Li ñu war a rëtëmbal dafa bëri sukaa, mais bu mu tax nag yenn jeeg ji ne yàcc na yasar, toggatuñu, defatuñ lépp. Yéen ñi nekk Sénégal laa waxuma, ñi nekk bitim réew seen i jëkkër di toggal seen i bopp. Am na jigéen ñu nekk ci réew mi fii togguñu, yàquñ sukaa, seen jëkkër mooy dem marché.
Yal nañ ci Yàlla
Billaay wallaay, tele laa toog, j'ai vu. Dañ jëkkër ñooy dem marché, ñooy leen laabal sax seen i gone di togg di yàq. Pour lan? Loolu nga bëgg a toog tegle say tànk, bëgg am doom ju baax, mënul nekk. Nañu dolloowaat suñu xel, defaraat toogaay.
Réew mi yëngu na.
Réew mi yëngu na, Xalil.
Waaw, merci Bambi, rafetlu kàddu yi fi jaar. Mais dañuy féliciter d'abord góor ñi nga xam ne dañu leen di gis ñuy xew togg ci xew yi. Parce que dañuy wax ne moo lay won ne la jeunesse sénégalaise, ku naan dañu tayal wala bëgguñu liggéey rek, da nga xamul. Parce que volonté bi ñu am en tant que jeune, dem ci xew di togg ak togg mbana ni mu mettee, moo lay won ne borom jom lañ, ñu bëgg liggéey lañ ci kaw bu ñu ko gisee.
Tout à fait.
Xam nga dafa am lu fi amoon bu njëkk, dañuy wax ne boo fekkee mbojj mi da ngay xam ne dugub yi toll. Ñun dañoo juddu ci askan woo xam ne ku ñu xam-xam ne ñun ñoo daan togg ci xew yi, muy doomu lawbe, di doomu géwél, di doomu ñeeño. Léegi nag woyofte gi nga xam ne tey wala boo gëm sa li la fi sa maam bàyyi loon, moo tax ñooñu doon dem ci xew yi di wayaan. Wayaan ku diis mënoo ko. Wayaan ku gaaw a gis sa bopp mënoo ko. Nit dinay fas ci lafu sëram lu ëpp la nga yor ba pare mu wëlbatiku di la wayaan ngir gëm la mu doon. Ñun dañoo juddu ci suñuy ndey doon ñu boot di toggi xew.
Dëgg la.
Suñuy ndey doon jàpp suñuy loxo di toggi xew. Ñuy fekk di ci teg bët.
Macha Allah.
Mais li amoon bu njëkk bokk na ci loo xam ne bu ñu ko bàyyi à 100%. Parce que bu njëkk sab géwél wala sab lawbe da doon bàyyi ba nga xewle ci timis gi, mu andi loo xam ne c'est la réalité sénégalaise. Ku wax coow wax ndaje, ku wax xew wax ndaje, ku wax ndaje coow mën na faa juddu. Ñu andi lépp loo xam ne rek lawtan la. Muy ñebbe, di mboq, di dugub, di suukar, di xorom, di sànqal, def ko ci laytan ba pare def ci glace, di ko wis ci kër gi, ñaan Yàlla pour xew bi Yàlla na ci dugg ci jàmm, génn ci ak jàmm.
Di xorom. Di xorom. Xew bi sedd.
Ñun bu ñu màggee suñuy xewi doom, ay góor a koy togg, ñu leen di fay lu cher. Man sama xew bi mujj biñ ma wooyee ne ma toggkat yi 100 000 nga leen di fay, dama ne ah, jamono nag ma ngay bëgg a changer. Parce que suñuy ndey bu njëkk bu ñu doon togg ci xew, duñ la wax ne temps nga ñuy fay, dañuy ñëw togg. Bu paree ñu xool tête de file ba ñu jox ko la borom xew ba tollool, mu séddale séddale bi jaar yoon.
Say mbokk yi ñëw togg.
Mais nag beneen bi aussi, la nouvelle génération, jigéen ñi tey ñi nga xam ne ñoo waroon a jël relève bi, ñoo tayal tayal goo xam ne ña ngay defar seenu ndono te yëguñu ko woon.
Mooy li ma wax. Billaahi.
Parce que tey góor ñooñu di togg ci xew yi, njëkkewuñu woon togg. Jigéen ñi ñoo doon togg ba yegg ci dëbb ak yu diis yooyu.
Billaahi.
Ñu woo góor ñi nga xam ne raxas moo leen fa andi woon. Sama càmmiñ kaay dëbbal ma, sama càmmiñ kaay teggal ma lii, sama càmmiñ kaay xambal ma. Ndeke ci biir loolu ñoom ña ngay defar seen ndono te yëguñu ko. Parce que góor googu ngay wax loolool, ndeke moom ma ngay jàng la ngay def, te bu ko mokkalee da lay dégager.
Muy góor ñi.
Parce que du sàcc def ci pot.
Mat naa bàyyi ci émission.
Du randal yëfi jàmbur def ci pot. Du randal yëfi jàmbur def ci pot.
Mat naa bàyyi ci émission.
Du wàññi la nga def nduguma di def ci pot.
Di ko ñuux ay siwo.
Wallaay dëgg la.
Góor ñi togg léegi yemuñu ca togg, mais dañ lay toggal ba mu ñor, Séddaleel la, yor équipe boo xam ne
Mat naa bàyyi ci émission.
Mu des ñu indil la.
kuréel gu ne dinañu teg ndab organiser, bu ñu paree raxas ndab yi, doo ci am benn coono.
Jërëjëf. Wallaay mat naa bàyyi ci
Li des ñu indil la ko.
Alors que bu njëkk da ngay gis ñoo xam ne dañuy raxas, dañuy togg ba pare bàyyi la fa say ndab, nga jaaxle ak moom dem seen yoon.
Jërëjëf.
Dëgg neexul.
Mag bàyyi mat naa bàyyi ci émission.
Billaay man dama koy nam barki démb la, tubaarkàlla, moo tax bëgguma dara di la dara. Di dëgg laa ci paresseuse yenn jigéen ñi son yi bu géejo, waaye am na mbeere meer bu fa nekk day jaay nokkas.
Macha Allah.
Day jaay ñuluk, tele laa toog. Day jaay ñuluk, day jaay nokkas, day jaay ceeb bu ñu tay ba pare.
Day jaay lan?
Ah.
Barke Alxuraan, tele laa toog.
Nga xam ne nga ñëw jënd rek dem.
Day ñëw, maanaam yenn jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg tubaab tubaab, posé ongle ba mu gudd, toggoo, yàqoo, dooroo, fay woo, atte woo, xeex, munoo dara, sa maam jàngalu la, yaay jàngalu la. Da ngay dem ca Géejawaay, mun naa wax tur bi sax mais bëgguma tooñ quoi. Boo demee ba Géejawaay, meer ba daal tele laa toog.
Géejawaay lépp fa lay xewe.
Boo demee ba Géejawaay, meer baa nga ca rond point ba, xoolal, day jaay nokkas. Déglu leen ma de, di jaay ñuluk, di jaay tey ceeb bu ñu tey. Maanaam yow mi nga xam ne munoo togg, amoo ko la toggal, amoo dooley traiteur, da ngay dem ca meer ba mu jaay la ñuluk, nga ñëw sa kër aara bajal. Boo amee benn manquant ci biir kër ga, góor gi nga xam ne xamul naka waar, nga daal di ñëw xoolal son yi bu nga ñëw teg sa cin ñuluk, comme si yow yaa togg, yaa rusi, yaa ñuluk.
Géejawaay lépp fa lay amee.
Xam naa nga daal di yekk mu neex, waa ji naan non madame merci vraiment, tarkal toj nga, fekk tojul fenn, meer baa ko ñulugal. Ca Géejawaay la ga la ñuluk ga jógee, ca ñuluk ga la.
Ca Géejawaay la.
Ca Géejawaay la. Donc réew
Waaw, kooku xam nga ko togg. Ca Géejawaay ñëw waa ko ñëw sax jóg.
Donc réew
Ca Géejawaay la.
Ca Géejawaay la.
Fekk ca Géejawaay ga la.
Ay Alaaji.
Donc réew mi yëngu na.
Xale yi jigéen ñi ak ñi ma ko sañ wax, jigéen da nga koy jox sa waañ, ma ne la mu toggal la, sàcc ndawal la fa mu gën a nooyee. Dañuy lay sàccal bu ñor, sàccal bu ñorut. Bu ñu sóoree toog, am nañ benn staff, benn as gone goo xam ne moom xale roñ lañ tudd. Roppi roppi, bu xoolee gauche xool droite, roñ roñee.
Roñ yóbbu.
Donc te góor ñi nag vraiment defuñu loolu quoi. Defuñu loolu, macha allah.
Dañ lay togg pare indi la li des ni la mi ngi nii, ni la mi ngi nii.
Magi démb it aussi, voilà, indi la li des ne la mi ngi nii. Boo leen jëlal ñu jël, boo leen waxul duñ jël duñu jël. Magi démb it mais vraiment ñu ngi ciy nuyu mag ñi ci jaar ñëpp ak ñi fi des ak ñi fi nekkatul.
Tànday ñag nuyu nañ la.
Tubaarkàlla macha allah, lépp rafetoon.
Macha allah.
Duñ ne la lii nga may jox, dañu ñëw la veille arawal la, toggal la, raxasal la, dëpp cin. Di ko bombee suuf, ci ñoom laa ko gisee. Waaye tey xale yi tey jii kan nga ciy jox cin lu ñuul kukk? Mu naan la dëpp ko, wala nga jox ko furna toggalal kër yi, wala nga jox ko mat amatul. Ay cuisinière ak ay yu ne di dóor a bañ.
Ah, cuisinière mën ko cuisinière mën ko am te tey nga togg ba mu neex.
Réew mi yëngu na. Meng Mbora ku jegi loo ci xam ci góor ñi tey ak jigéen ñi ak magu démb ji daan togg ci xew yi ak tey?
Waaw, xam nga bu ngeen jëlee ay aadaay dëkk ak kii, ñun suñu culture dañ ñoo yar ci góor du dugg ci waañ. Loolu dañ ñu koo tere.
Xamoon naa ne contraire bi lay wax.
Non, dañ la ko doon tere, dañ la wax ne la góor du dugg ci waañ.
Dugg ci waañ, dëgg la.
Kon buñ la yaree ci góor du dugg ci waañ, kon le fait que ñu teg débat bi rek, yéen ñii ñëpp xam ngeen ni du lu jaadu, mais nag ndax lu ñu war a mën a accepter la wala nekkul lu ñu war a mën a accepter, loolu mooy li nga xamante ni foofu la problème bi war a nekk. Mais ñun, parce que boo jëlee aaday beneen dëkk ak beneen dëkk, peut-être que ni am nañ ñun loo xamante ni boo demee ci beneen réew duñ ko nangu, mais boo ñëwee fii ñu nangu ko, loolu day am. Mais bu fekkee da nga nekk ci kii boo xam ne dañ naan la góor du jëndi xorom, bul yónni sama doom xorom, bul yónni sama doom lii, bul yónni sama doom lii, yooyu yëpp dañ la koy tere. Kon donc kooku moom seen tuut ci doomam muy dugg ci waañ. Léegi nag bu àddina di dox ba tey situation bu mel nii am, mais situation bi li ci ne mooy dañu gën a yokk dépense su ngénte yi. Parce que di nga gis kii nee na fayloo na ko 100 000, am na kuy ngéntee 100 000. Yaa ngi dégg? Parce que sa géwélu judd bi nga doon am mu lay toggal ak yooyu, ñooñu dañuy ñëw di ko def, loo leen jox baax na.
Ndeysaan.
Mais léegi niveau bi dafa yéeg.
Waaw.
Léegi niveau bu yéeg boobu tey am na koo xam ni peut-être ay moyens jot na mu def loolu. Am na koo xam ne tey jabaram a ngi koy taxaw ne ko il faut nga wuti ñu ñuy togg ay traiteur, fekk amoo doole traiteur.
Traiteur. Ay traiteur, waaw.
Billaahi.
Léegi ñu ngi lay yokkaat yeneen charge ci réew mu mettee nii. C'est que dafa am yoo xamante ni bi même bu dee tamit ñi ngi koy wax ne bon ña cay nekk di ci gagner seen vie, mënoo leen ko bañ a yéene, mais comme li son bi wax nga xam ne waa koñom ñoom ñoo jóg ñëw jàppale ko, ñooñu seen tuwuñ ci moom ne ko
Ñëw jàppale ko.
Dara.
nangam nga ñuy fay, mais day am après lu mu leen jox rek mu jox leen ko.
Waaw, dëgg la.
Am na ñu bari ñoo xam ne bu dee ti ay màggal ak yooyu nit ñi noonu la ñuy ñëwee, ñëwuñu ne sëñ bi dañ koy fayeeku, mais dañuy ñëw ay taalibe lañ dugg ci waañ wi jàppale jigéen ñi ba mujj gi jigéen ñi sax bàyyee leen waañ wi dem tëdd di noppalu, góor ñee gérer lépp.
Wallaay dañuy ànd ak ñoom ci togg bi.
Yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni ñooñu buñ koy def defuñu ko ngir alal, mais bu fekkee tamit dem na ba nga xamante ne bi léegi nag ñu ngi koy def ngir liggéey. Léegi jigéen ñi non seulement yére yañ lay wax ne la pour nga jënd ko day cher, nga war a amam problème mu xar. Loolu moo tax léegi góor ñi daanaka dañoo ragal a ngénte, dañuy tiit. Non, c'est vrai, dañuy ragal.
Waaw, parce que togg togg rek 100 000 francs.
Waa togg 100 000 francs, yaa ngi dégg, ndugg ma soog a ñëw, ndugg ma soog a ñëw, ñu naan déet yërey ndaw sa bokku ci, dem salon ma ko dikk, jaagar jaagar, ñu naan la li, mais c'est extraordinaire.
Te bu njëkk Alaaji boo amee cent mille loo ci teg ngénte. Mais 100 000 loo ci tegoon ngénte? Waaw. Waaw. Waaw.
Wallaay dëgg la.
Te ñun c'est que à chaque fois sooy bu réew mi dañoo nekk ci pauvreté goo xam ne mais chaque jour ñu ngi créer ay dépenses di ko tegaat kii dénk li mu wax nee na ku jaay bay jaay ñulug, xam loolu fa la bët mën a yem ñulug.
Alaaji. Waaw.
Noonu nag loolu ëpp na nag.
Jigéen nan la mënee dem ñàkk jom di jënd ñulug?
Loolu moom ñu ne jënd ñu xanaa jënd bokk ak yooyu, loolu ñàkk jom
Non ma ñàkk jom la ñulug.
Ni ko jaay ma ñulugu ceebu jën, ñulugu ceebu jën.
Billaay.
Jaay ma ñulugu ceebu jën wala jaay ma ñulugu ceebu yàpp, jaay ma ñulugu, mais loolu
Ceebu yàpp, ceebu weex, ceebu weex, ceebu xonq.
Waaw, waaw.
mooy lan?
Billaay.
Waaw. Waaw, mais c'est grave.
Ak tey. Ah noonu ëpp na nag de.
Billaay yow.
Ah non,
Mais ca Géejawaay la nag.
ba moom war naa wax kooku fan la nekk ci Guédiawaye, parce que lii mu wax nii lu garaaw la, waa Guédiawaye war na ko yóbbu ci yoon.
Waaw, mu ne waaw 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 aha.
Ca Géejawaay la.
Parce que man musuma dégg Guédiawaye ñu ne am na ko jaay ñulug, moom mii day sos,
Sosul de.
Eh, ma ko waxati de.
dafa sosal waa Guédiawaye.
Non, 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 sosul de Alaaji.
Man nanguwuma ko. Fan la nekk ci Guédiawaye?
Waaw.
Man Guédiawaye laa dëkk, dama taxaw fii ngay toroxal Guédiawaye naan jeegu Guédiawaye dañuy jënd ñulug.
Foo wuy ma Bambi, foo biyee Bambi, foo biyee Géejawaay naka lay raam ci suuf nu dati ah Daragon Géejawaay.
Ñu mel ni ma ne ñulug amul. Non non, mën nañoo jaay nokkas mais ñulug amul. Ñulug kooku ñaata ñulug lay ñulug?
Ah, lépp Géejawaay, ñulug bu ñuy jaay ci Géejawaay.
Eh, ñaata ñulug lay ñulug?
Waaw.
Mais fu la rek la am de.
Ñulug bu ñuy ñulug bu ñuy jaay ci Géejawaay.
Waaye day wax amul. Yow boo ñulugee ñulug, boo jëndee ñulugu ceebu yàpp te amoo yàpp nag, Ñulu ko ceebu yàpp, boo ñëwee ñaan ñulu ko ceebu yàpp gi, ñulu ko ceebu jën.
Waaw, da nga koy jëndi. Waaw, ana jën ya? Waaw.
Day soob ñulug amul.
Yaa am na.
Amul. Waaw, jaay ba ñulu ko ceebu keccax.
Ëpp na de. Ñun bu amee jom
Lii de ñulu ko mbaxal.
Waaw.
Non, baab bi day wax de, amul de, ñulug amul.
Muy maa ngi dee. Sooy bu mu ngi may jaxaseeg Sa Ndiogou.
Non, non, non.
Sooy bu nee na Sa Ndiogou waxal ak baam bi, waa Géejawaay la wax sa waa koñ.
Waaw, ci
Sa Ndiogou Géejawaay génn laal, mais barke alxuraanu karim.
Fan ci Géejawaay?
Mère Sall sa ginnaaw kër.
Mère Sall.
Sa ginnaaw kër. Da ngaa maa bëgg a dugal ma tur bi.
Mère Sall.
Sa ginnaaw kër la.
Sa Ndiogou.
Mais ginnaaw kër.
Sa Ndiogou sa ginnaaw kër.
Rasul lay day wax.
Eh mais Bambi joxal oustaz.
Ginnaaw kër.
Jaay ñulug.
Ginnaaw kër.
Oustaz, yow mën ngaa gis kuy jaay ñulug?
Waaw, ñëwal, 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 yow la war a jox ko parole.
Waaw Ma
Oustaz nag dafa gaaw a mer.
Léegi Bambi, jox ko parole gaaw pour léegi heure bi jot.
Non, maa ngi dee. Sa Ndiogou musta am. Non, Sa Ndiogou gàddu na àq quoi. Nee na léegi góor ñi ngi Yàlla mi itam xam des na kay.
15 minutes ko des.
15. Yaa ngi dégg Sa Ndiogou nee na turu Géejawaay lu tax choisir ma Pikine wala Parcelles wala feneen, mais Géejawaay lay xewante boobu ma gën a xam loolu. Maire bi ba pare mëni la yor, maanaam 3 fan yi danaa la tey ceeb la, suba lii la, suba ñaari cin la. Donc jigéen ñi dañ defaraat seen toogaay. Oustaz, concentré fi, bàyyil heure bi, réew mi yëngu na. Oustaz, réew mi yëngu na, noo déggee xew-xew bi xew tey ak li am?
Mère Sall.
Góor ñaa ngi togg, dëgg la.
Mère Sall.
Sa Ndiogou am na fu mu waxee, nee na démb dañu doon wax ne góor du jëndi xorom, góor du dugg ci waañ. Dama koy dëggal ndax dañ doon wax bañ booba temps bañ góor yembar wala tey borom ñaari turi tey, parce que jigéen bu nekkaan ci waañ indi doom ju góoram teg ko ci wetam, dañ naan ko acca ca ëtt ba, góor du toog ci waañ, góor du jàng togg, ngir nee nañ bañ mu ñàkkoon jom wala mu xaye di wala mu jigéene. Ba ci jouer sax dañ naa la jëndal ko lu góor. Donc loolu aussi démb la, ci éducation de base la woon, ci yaru démb la. Mais nag léegi réew mi dafa yëngu, liggéey amut te y a pas de sous-métier. Nee naa la dawal mbége sax oustaz métier la. Bu fekkente ne am nga ci xam-xam nga waxaala ci wax lu ci charrette islam wax, ndax charrette ndax góor dina togg wala dagan na wala daganu?
Charia l'islam.
Question la.
Waaw, man li may wax rek mooy lu gàtt la.
Waaw.
Maanaam ngénte saa ñëw bu ca laay cameraman day ñëw di toog wàcc na. Déggin la laaj.
Waxul sama ngénte de, ngénte maanaam la wax.
ngénte Sa Ndiogou laa Laay cameraman bi bu ci ñëwee di togg wàcc na.
Waaw, loolu la wax.
Xam nga ki ngénte, xam nga lu ñu war a lijjanti, dañuy lijjanti loo xam daf ñuy sonnal. Góor di togg ak góor bañ a togg dagan na wala dafa xaraam? Loolu la ñu war a laaj rek.
Dagana wala dagana?
Loolu la ñu war a laaj.
Waaw.
Bu ñu xamee ndax dagan na wala xaraam na.
Waaw, moom laa la laaj.
Affaire bi daal di jeex.
Dagana wala
Débat bi dafa am ku ko kolo. Mooy borom t-shirt bu jaune bi. Bi ngay teg sànq sa rubrique bi. Borom t-shirt bu jaune bi wax na lépp. Góor mais dafa dagan muy togg.
Dagan na.
Dafa dagan ci moom.
Charia nangu na lool.
Charia nangu na góor di togg.
Alhamdulilah.
Beneen bi dafa am lu ñu war a lijjanti.
Yàlla
Ndax jigéen moo war a dem marché ndugg ci. Saa Njoogu mii moo war a dem marché nduggi indil ngilaan.
Ah oui.
Ah, waxar na fi buyutikunna.
Waaw, loolu
wala tabarraj na tabarrujul jaahiliyatul uulaa. Ñu dañuy waxtaan. Dañuy waxtaan, non déet déet, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan rek. Dama ni
Bul
ma ko waxaat.
Dama ni dama ni problème la boo xam ni ñu ngi ciy coow, ñu ngi ciy coow.
Moom def ko. Du ko def.
Nee na bul ko waxaat.
Man sama grand frère, sama magu daara la, sama sëriñ la.
Waaw.
Mais mooy dem marché ba fi may wax ak yow.
Mais oustaz, Oustaz, man damay nduggi, man damay nduggi.
dem ndugg ba mu rafet. Mais dafa rafet.
Yow moom.
Yaa ngi dégg?
Wallaay damay Man damay nduggi.
Mais dama ni Ñu may ma comme ba ngeen wax ñëpp damaa déglu.
Waaw, dëgg.
Te ñëw na ci kàddu gi, ñëw na ci man, ñu may ma.
Tooñ di wax ay toj.
Non, dama ni nañu xam ni góor dem toog gi dara nekku ci.
Waaw.
Góor dem toog gi métier la ci moom. Bu paree dañu koy fay. Mais yow la neex nga fay ko.
Dëgg la.
Mais yaa ko woo.
Dëgg la.
Yaa ko woo mu ñëw, yaa ko fay sa xaalis. Xalil nay 300 000. Yow waxaale na ak yow, doy na la. Toggloo nga ko. Li am solo mooy su ko ñu may ma ñëw.
Waaw.
Li am solo mooy la muy def noonu nañ déglu parce que dañoo war di déglu.
Waaw, yeggal, dëgg La.
Saa ñëw bi wax dañ koy déglu ñun ñëpp.
Dëgg la.
Bu ñuy wax tamit da ngeen ñuy may ñu jàllale suñu kàddu comme il faut.
Man da nga ne
Man dam man non, man benn kii moo ne ci man.
Yeggale oustaz.
Dama naan pat bu ngeen wax. Mais bu sama heure jotee bu ma kenn fat.
Waaw, yeggale. Dëgg la.
Nañ ma déglu ma joxe sama opinion comme ñëpp.
Yow kenn du la fa.
Dama ni Non, non, je dis que la vérité.
Yeggaleel, waaw. Maa lay déglu, yeggaleel.
Yaa ngi may dégg Bambi?
Waaw.
Li am solo mooy góor la, am na équipe am, day togg. Su paree da nga koy fay. Fay ko mu jeex.
Dëgg la.
Yow yaa ko doyloo. Wax nga lu am solo sànq, mooy dëgg Bambi.
Waaw.
Jigéen ñi dañuy sàcc.
Dëgg la.
Ceeb yi dañ koy sàcc di ko wàññi.
Dëgg la.
Soble yi dañ koy sàcc.
Di jaay
yooyu yëpp dañ koy sàcc. Te bu dee góor la.
Ak ndawal.
Man gis naa koo xamante ni sama waay la. Mais moo so bu paree ba indil la soxna bu ni la lii moo ci des, da ngay yaa ko koy mujjee may.
Billaahi. Dëgg la.
Kon cela veut dire que ni jigéen ñi, culture nag fi lañ ko fekk.
Dëgg la.
Démb fi la. Beneen bi, wax nga lu am solo. Li taxoon ñu doon bañ xorom googu ngay wax saa njóogu.
Waaw.
Di ko yónni xale yeeg kaani yeeg soble yi. Dañ doon bañ xale ba jigéenee.
Maa wax loolu.
Te loolu, waaw, loolu nga wax ba am bi.
Waaw.
Lu am solo la te muy dëgg. Xëy na nag ñun li ñu xam mooy fii li ñu miin, suñu culture mooy jigéen mooy togg. Mais boo demee ci sous région bi, ci yeneen dëkk yi, Mauritanie ak yeneen ak dëkk yi, da ngay gis ni góor ñi ñoo dàq togg sax jigéen ñi.
Dëgg la.
Kon comme que xaraamul, ku ne am nga droit seet kala neex mu togg.
Dëgg la.
Ñu la ba ca Géejawaay nag.
Ñu la ba ca Géejawaay nag moom.
Tëjal yow.
Dëgg dëgg nag kooku moom, boobu soxla moom Yàlla bu ma ko am.
Dëgg la.